Waa Kaolack, salaamaaleykum. Waa Jaleñ, man maa ngi tudd Ami Faye, juddoo Jaleñ, yaroo fi, màggee fi. Góor gi Faye mooy sama baay, Nungaan mooy sama yaay. Ñu amoon nag lu ñu naqari trop suñ biir kër yi ak suñ mbedd yi, ndax xam ngeen ne ndox mi, ku ko gis xam ne fii xale mënu fee wër, te dañoo yor ay xale, dañoo war tamit di dund. Suñu waañ yaa ngi mënatuñ fee toggee, ay biir perong, ay lu nekk fu ne la ñuy toog di togg. Ngir lan? Ñàkk moyen. Dañuy lancer message nag ñëpp, képp koo xam ne ni, surtout Mariama Sarr mi nga xam ne ni maire la. Ñun bu jógee dañuy jóg ànd ak moom. Kon war na di dugg ci kër yi, di def porte à porte, di xool kër yi nu mel, parce que lii ñun heure bu jógee ñun dañuy jóg ànd ak moom. Suñ kër yaa ngi ni ak suñ biir perong yi, amuñu fenn fu ñu toog, ci mbedd la ñuy toog, fa la ñuy añee, ndax amuñu fu ñu toog pour añ, te ay xale la ñu yore. Suñ yére yëpp yàqu na, suñ bagage yëpp yàqu na. Ñu doon ko déclarer nag, di ko ñaan ndimbal mu dugg ci kër yi, xool kër yi nga xam ne ni heure bu jógee dañuy jóg ñëw ànd ak moom, te Yàlla rek tax, séntuwuñ ci moom dërëm. Mais li nga xam ne ñun foofu lañ dëkk, muy ñu fa war a fa jëmee ay amee suñ jumtukaay yu baax, fu ñu war di jullee mënuñoo julleeti si ëtt, mënuñoo jàpp, parce que ndox mu bon àndut ak ndoxu jàpp, te sell dafa war kenn ku ne. Lii buñ fi nekkee wër, duñ jóg mukk ci feebar. Suñu xale yëpp a ngi nii dañoo tëdd, suñu xale yëpp seen yaram yëpp a ngi def ay góom. Ngir lan? Ndox mi ñuy xuus di dem, parce que amuñ moyen benn buñ mën a jaar, ndax ndox ci biir kër moom il faut nga xuus ci pour génn dem ca mbedd ma. Waaw, léegi ñu ngi bokk ak Mariama Sarr benn koñ, mu juddoo Jaleñ, yaroo fi, màggee fi ba toll ni mu toll, ba woote fi maire Kaolack, ñu fal ko ko, te lépp si ñun la. Waaw, mosu te dugg teg tànkam fii suñ kër gi, mosu fee teg tànkam suñ koñ bi. Te heure bu jógee ñun dañuy jóg ànd ak moom, moo xam 4 heures du matin, moo xam 5 heures du matin, ànd naa ak moom ba tàyyi di dem ay caravane ak fu nekk di fa di doog di tër si heure boobu noonu. Te maa ngi ni tey di tëdd ci biir ndox, te moom fee mu nekk ne moom mu ngi ci jàmm, buy taw sax du yëg taw bi, ay mbokkam kenn nekkul ci kër gu mel nii ñun.
Vraiment situation bu anormal la, ndax ñii dañoo yor ay njaboot, te paludisme ñëpp xam nañ feebar bu grave la, amatul noor, amatul nawet. Barki démb lañ ci doon def sensibilisation. Donc lii bu nekkee ci kër ci ki nga xam ne sa naataango la, war nga au moins ñëw ko rendre ko visite. Mariama Sarr day dugg ci kër yi di xool, del jaar ci koñ yi di xool. Waxuma la Jalañ rek de, Jalañ moom tu n'as rien fait pour Jalañ. Jalañ moom amul lenn li nga xam ne vraiment Jalañoise wala Jalañoise ñu ngi fi kontaan ci yow. Loolu moom, qu'on se dit la vérité, tu n'as absolument rien fait à Jalañ. Waxuma la ak nag Kaolack. Mairie nga, da nga war a liggéey, dañ la fay teg pour nga liggéey, teguñ la fi pour lenn. Parce que Kaolack booy xool inondation yi normalement daf ñoo sonal, muy fii di fépp, muy fii di fépp. Jalañ kenn mënul nekk ci jàmm, kenn mënul nekk ci jàmm, kenn. Te ku wax vraiment ngeen nekk fii di ko sonal wala ci ay affaires yoo xam ne nii, ñun ay acteurs politiques lañ, te on est là pour Jalañ. Lépp lu mu ñu jaral nag dañ ko ci def, incha Allahu rabbi.